Asalaamaaleykum, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, képp koo xam ne sii rek teew nga fii. Man la Pape Maguette Diaw di yëkkati sama kàddu fii ci Touba, ci diggante Ngiraneen ak Kër Ñang. Ndax li nga xam ne si moo fi am ci jafe-jafe inondation yi, ñun ñëpp ñoo ko yëgandoo, ñun ñëpp ñoo ko gisandoo. Fii kenn ku si nekk rek yaa ngi koy dund. Bari na ay kër yu baree bari yu nekk fii yoo xam ne si màggalewun seen ay kër, ñoom ñëpp dañoo génn, te loolu lu ko gën a metti amul. Tey nag boo gisee ñu taxaw fii di leeral loolu, gis nañ taw bu mujj bii nga xam ne si moo am Touba, jafe-jafe yi nga xam ne si moo ci am, ñun ñëpp ñu di ko dundandoo. Fii ma yëkkat sama kàddu tey la vendredi le 22 août 2025. Boo gisee ñuy préciser, dañuy bañ lii génn ay nit taxaw naan ay image yu yàgg la. Lii du image yu yàgg. Tey la vendredi le 22 août 2025, ci taw mujj bii nga xam ne moo am, moo waral jafe-jafe yi nga xam ne si moo am fii. Te yaakaar naa lii kenn koo xam ne si mérité na ko fii ci Touba amul. Te dégguñu benn kilifa boo xam ne si yëkkat na si kàddoom wax ci wala mu interpellé ci état, dégguñu ci kenn. Te lii tamit état warta woon a xaar sax ñu ko ciy interpellé wala ñu ko ciy woo, parce que lii lu ko gën a metti, ku ko dundul rek mënoo koo xam. Ay nit yoo xam ne si ndox dafa dugg seen kër, yàq seen i matériel, génn leen seen kër, ñu waroon fa màggalee Touba, màggale wuñ fa, waroon dalal seen i gan, nekk si jafe-jafe yooyu ba tey jii. Lu mel ni heure bu daan am, da nga daan gis état déclenché plan Orsec, génne ay milliards, matuwaay bépp boo xam ne si war na ko cee def mu def ko ci, jël ay oto sëf si ay machine pompe indi ko préfecture, ñu séddale ko association yi nekk si koñ yi ak nit yi nga xam ne ñoo nekk ci koñ mi te ndox ci koñ yi si biir dëkk bi te ndox mi dugg seen kër. Loolu nag gis nañ inondation bi am ba tey benn matuwaay boo xam ne si gis nañ ñu jël ko si amul. Lii nag dafa nekk loo xam ne si dañ koy ñaawlu bu baax a baax, ndax Touba dafa nekk dëkk boo xam ne si mooy premier département ci Sénégal, département de Mbacké mooy premier département Sénégal. Loolu ANSD ñoo ko wax ci seen rapport bii ñu mujj a publier. Loolu doo ko dégg, mooy département bi ëpp ay doomu aadama, population bu fi yeewoo ci biir Sénégal fii la. Léegi nag loolu mënta am fii ba pare Touba bu ñu demee ba nguur gii nga xam tey ji ñoo fi nekk, muy nguuru Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, Touba daf ci participer. Yaa ngi dégg, liñ leen voté, bu leen ko voté lu tour, ñoom mënuñoo jàll premier tour. Kon tey jii nii war nañu respecté Touba te xam ne barki dem Parcelle ba mu tawee ak ay Géejawaay, feneen feneen ci Dakar, danoo gis ministre Cheikh Tidiane Dièye bi jiite inondation yi dem taxaw fa ak membre yi nga xam ne si ñi ngi ci gouvernement bi yëpp, ba ci président Bassirou Diomaye Faye dañ ko gis mu génn ci ndox mi. Ba nu gis Cheikh Tidiane Dièye di yëkkati téléphone am di woo Ousmane Sonko, di ko paas benn imam. Léegi nag lan la waa Dakar gënee Touba? Loolu la ñuy laaj. Tey jii Parcelle lan leen gënee ñi nga xam ne si ñoo dëkk Ngiraaneen ak Kër Ñang? Loolu la ñuy laaj. Léegi nag affaire yi mbéjum kanam borom moo koy fajal boppam, ndax maanaam nit ki bu fekkee ne respecté wul ak yow, yaa war a respecté sa bopp. Te ngeen xam ne yéen ñëpp ay citoyen ngeen. Affaire da ngay toll foo xam ne si mbirum politique ak ay affaire da nga koy jël tege ko ne ngeen jiital dëkk bi. Ndax nag am na ñoo xam ne da nga leen dégg ñu naa fekk taxaw naan taw bi taw bi Yàlla la. Waa bi fi Macky Sall nekkee li kan moo doon taw? Du Yàlla moo doon taw. Suñ borom lépp lu am ci àdduna moo ko dogal, mais bi mu ko dogalee pare dafa wàcc doomu aadama ci kaw suuf, jox xam xel. Lu war a am, doomu aadama moo war a ñëw def ay matuwaay. Bu demee taw bi taw bi Yàlla, ku xëy suba boo feebaree bul dem hôpital. Bu dee taw bi taw bi Yàlla la, ku xëy suba war a joxe dépense sa kër, bul dem liggéey ba xam di nga am xaalis. Kon ndox mii nii bu ko Yàlla wàccee tamit, ay doomu aadama ñoo war a ñëw décanter situation bi, te loolu kenn waru see jiitu lu dul état. Kon état ñoo war a jël seen i matuwaay. Mais lu toll nii am, ñaata jafe-jafe ñoo fi am? Bassin bi nekk Ngélémou, fan yee passé la ci deux personnes dee. Dégguñu fenn fu état yëkkatee kàddoom ñaawlu loolu ak masawu leen, jaale leen seen i mbokk ak doomu aadama bakkanam ni mu fooree. Tey jii lii amaat, nga gis Ngiraaneen, gis ngeen ndox mi ni yéen ñëpp ko gisandoo. Kon képp ku taxaw yow Cheikh Tidiane Dièye di la gëmal naan la Ngiraaneen amatul ndox wala Kër Ñang, lim lay wax du dëgg te dimbale wu la. Képp koo xam ne dafa taxaw di la wax loolu rek, jàppal ne boppam lay waxal, waaye ku la wax ne la Ngiraaneen amatul ndox wala Kër Ñang amul ndox, waxul dëgg, ndax lii ñun ñëpp ñoo fi taxaw, ñun ñoo ko gisandoo. Léegi nag liñ leen di xaar mooy ay situation bi ngeen ñëw décanté ko si ni mu gën a gaawee, jàppale nit ñi, jox leen ay moto pompe ñu dem ndox yi nga xam ñoo nekk seen biir kër ñu mën ko évacuer, ndax lii dafa nekk loo xam ne si nii lu ñaaw a ñaaw la. Ñu nekk si dëkk boo xam ne si nii baatin bi Serigne Touba moo ko yoral boppam, mais saayir si dafa nekkul ci ay loxo, te kilifa yi si war a addu ñu dégg seen kàddu, dégguñu leen ñu wax si. Ñi ngi bàyyi nit ñi ñu nekk ci biir ndox mi di ci tëmb, mu nekk lu ñaaw a ñaaw, te dégguñu tey jii kenn ku ci yëy wala nga yàbbi ci. Nit ñi ragal leen Yàlla te ngeen xam ne dëgg mooy njëkk mooy mujj, naafiq baaxut.
Gouvernement bi fi nekkoon mënu leen ko woon a pardonner dara. Lu fi masaana am da ngeen daan génn taxaw, kenn ku si nekk taxaw naan Macky Sall nii wala ñu fi nekkoon. Léegi nag tey jii lii amaan na, lan moo tax mënu leen a génn ngeen taxawaat kaas li ngeen war a kaas, jafe-jafe yi ngeen nekk ñu génn si fii? Kenn ku nekk Bassirou Diomaye Faye war laa gënal sa bopp, war laa gënal say mbokk. Kenn ku ci nekk Ousmane Sonko waru la gënal sa bopp, waru la gënal say mbokk. Bu fekkoon ne gis nañ état def délégation ñëw fii taxaw di ci sonn, ànd ak ministre bi yor wàllu assainissement, ñu xam ne kat ñii pare nan pour jàppale askan wi, indi nañ ay matériel, ñi ngi joxe ay moto pompe, ñi ngi def leneen leneen. Mais depuis boobu tey gis ñu benn état boo xam ne si taxaw na fii massawu leen, wala cinq députés yi nga xam ne si sax ñoo bokk Pastef tan investir leen, voté leen fii ci département de Mbacké, kenn ku fi taxaw massawu ñii ni ci seen i jafe-jafe amut. Lii nag bu fekkee ne ñun gis ñu ku nu ko kaasal, ñun ñooy taxaw tamit waxal ko suñu bopp, di wax ne lii lu ñaaw a ñaaw la. Ndax barki démb bi mu amee Dakar ñëwoon naa si, du ma si dellu soir, gis nañ gouvernement bi taxawaay bi mu taxawee. Kon nan fàttaliku te xam ne buñ demee ba agsi fii, ñoom kenn yóbbuwu leen fa fudul Touba. Bu dul woon Touba ñoom duñ gagné réew mi bay gouverner. Kon nan respecté Touba te xam ne ay nit ñoo fi dëkk, ay doomu aadama ñoo fi dëkk. Lii ñu ngi koy ñaawlu ba fa ñaawlu yam, di ci woo autorités yi nga xam ne yëpp ñi ngi dégg suñ kàddu, di xamal daal ministre bi ak directeur ONAS Seny Dieng, képp ku leen di gëmal ne leen Ngiraneen ak Kër Ñang amatul ndox, kooku moom li mu leen di wax dara du si dëgg. Dafa am ñoo xam ne si waxuñu pour intérêt général, pour lu jëm si askan wi, mais dañuy wax pour lu jëm seen bopp. Lii ñun ñëpp ñoo ko gisandoo tey jii. Li ñuy xaar nag mooy état ñëw ci ni mu gën a gaawee jàppale sinistré yi nga xam ne ñoo nekk fi ndox mi dugg seen kër, ñu génn ci jafe-jafe yu yi nekk. Ndax lii wax dëgg Yàlla kenn ku dëkk Touba mérité wu ko. Beneen bi tamit, kilifa diine yi nga xam ne ñoo nekk Touba te yu mel ni heure bu daan am ñu leen di gis ñu si yëkkat seen kàddu, ba tey jii lii dégguñu leen ñu wax ci. Ndax mbir nag mënta bon démb baax tey, la daan xew rek moo xew, te gis ñu lenn loo xam ne si réglé wu na. Kon tamit ñooñu ñi ngi leen ci yaakaar ñu yëkkat seen kàddu wax ci. Mais mbir mënoo di ko bonal démb, tey nga bëgg ko rafetal, te situation bii nii am bu ko gën a garaaw amut. Ñu année bu jot ñu bëgg a taxaw naan ñu canal yi mooy refoulé waat di duggaat ci biir kër yi. Gis nga dafa am loo xam ne sii nii dañ koo war a def ci ni mu gën a gaawee, xool li nga xam ne sii mooy defar loolu ñu def ko. Mais mënuñu heure bu tawee nit ñi di xool solution, ñu naan ñu bassin baa fees ak dafa refoulé waat ak miir baa daanoog canal yi moo refoulé. Discours yooyu dafa yàgg ci suñuy nopp, ñaata at ñu di ko dégg. Jëmmi discours yooyu lan bëggut a jëlati di ko déggati. Dañu bëgg ndox mi heure bu tawatee ba sébét ñu mën a taal machine pompage yi, ndox mi ñu évacuer mu dem. Mais chaque année ñu naan ñu canal yi ñooy refoulé waat, ñooy ñëwaat. Loolu dafa nekk discours boo xam ne si dafa booj suñuy nopp. Situation bi daal lan bëgg solution boo xam ne si dina ñëw dindi ko fi, décanté ko. Mais nag ay canal yu refoulé moom, loolu du loo xam ne nit mën na koo jël teg ko ci sunu loxo ba ñu koy dégg. Waaw, loolu moom du raison.
Jaajëf.
Non, ndox mi def ci ay dégâts mënul passé yàq ay matériels yi jàmbur, génn ay nit seen kër. Depuis màggal ba tey dugguñu fa. Ay nit yoo xam ne ay millions lañ yàqule, li ñu yàqule seen kër bu ñu ko doon defaraat xaalis bëri leen ci def. Loolu rek dégâts mënu ko passé. Beneen bi, bassin Ngélémou bii may wax ak yow, nga xam ne ndox mi fa lay dem, deux personnes dee na fa, ñu koy nëpp nëppal, waxuñu ko. Mais loolu dañ koy wax, ñaari nit dee nan ci. Mënuñu daaw ndox mi ray ay nit, ren ji mu rayaat ay nit, dépp boobu tey waxuñu lu si jëm. Loolu mooy dëgg. Kon loolu mënul passé dégâts, loolu moom dégâts gënu koo rëy. Pape Maguette Diaw.